Violence bi mu ngi gën a wulee ñaay ci li nga xam ne moo nekk ci langue politique gu Sénégal. Foofee ci diwaanu Sikicoor, njiital Pastef, ginnaaw ab tukki nemmee ko bu mu fa def ji woon, moom moomee nag dafa joteek ñi nga xam ne ñoo nekk ay ñoñu Doudou Ka. Doudou Ka nag nekk njiital li nga xam ne mooy AIBD, nekk fa DG général bi. Moom moomee nag ca Sikicoor boobee nga xam ne mooy ab quartier Boukat, Ousmane Sonko ginnaaw ba mu fa duggee nag di doon def ab tukki nemmeeku, dem ca benn immeuble di def ab réunion. Ci la nag li nga xam ne moo nekk sécurité bi ñëw rek di ko xamal na ko nag ñi nga xam ne ñooy waa koñ bi nekk ay ñoñu waajooju nga xam ne mooy Doudou Ka jël nañ nag seen matuwaay ñëw pour yàq li nga xam ne mooy réunion bi. D'après nag les informations, ñu ngi xam ne rek ne réunion boobu noonu nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon tenir foofee ca diwaanu Ziguinchor, rawatina foofee ca Boukat, quartier ki nga xam ne mooy Doudou Ka la nag. Donte nag Doudou Ka moom moomee mi ngi faree fi nga xam ne mooy parti au pouvoir, te Ousmane Sonko nekk njiital Pastef, te gis nañ ne opposition ak li nga xam ne mooy parti pouvoir bi moom saa su nekk rek dañuy demante di lekkante, mu nekk nag lu yéeme. Ci la nag coow la nag kur jug, ci la jaas yi ak paaka yi jóg ak dóorante xeer yi. Gis ngeen nag image yi nga xam ne moom lañ jot a partage ci li nga xam ne moo nekk à la une des réseaux sociaux. Ñoonu Ousmane Sonko yi nag, gis ngeen gaañu gaañu yu métti yi nga xam ne am nañ ko, donte nag ñi ci gaañu bëri nañ bëri boo xam ne moom foo ko natt rek romb na. D'après les informations ñu ngi xamal tamit ca beneen wàlla ba camp Doudou Ka am nañu ci jot a gaañu d'après les informations. Waaye lu ci gën a fës daal mooy ñoonu Ousmane Sonko yi moom gaañu nañ gaañu bu métti, ñii dañ leen jam, ñii ñu toj seen bopp, ñii ñu damm seen tànk. Mu nekk nag loo xam ne rafetul benn yoon ci li nga xam ne mooy xar kanamu politique Sénégal. Te nag du guleet ñuy gis violence yu mel nii ci li nga xam ne moo nekk ci politique gu Sénégal. Ba tax na sax njiital Pastef nag tey ci altine bi nag ñëwaat na ci mbir mi ginnaaw ba mu defee ab point de presse rek di xam ne rek ne lii nii moom a rafetul benn yoon. Ca conférence de presse boobu noonu sax njiital Pastef nag mu ngi xam ne rek ne ginnaaw ba mu remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu noonu jàpp ci li nga xam ne moo nekk ci waxtaan boobu nga xam ne jotoon na ko amal foofee ci diwaanu Sikicoor, di xam ne rek ne moom doomu Sikicoor la te kenn mënu ko génnee foofee ca Casamance. Moom nag ñëwaat na ci jéeye bi, nee na nag lii du gulet, ndax nag bu ngeen fàttalikoo reyoon nañ fi ki nga xam ne moo nekk Mariama Sagna foofee ci li nga xam ne mooy diwaanu Dakar, te ba tey ni njaw desul xam bin kenn xamul kan moo ko rey, xamul fan la jógee. Te na nag nee na du tey ñu may attaqué, yàgg nañu ma attaqué ci dëkk yi bëree bëree bëri, te ministre yi ma attaqué yépp xam naa kan la ak ñan la. Te gis ngeen nag li nga xam ne jot nañ ko dund démb fii ci Sikicoor, yàq nañ sama oto, sànni ay xeer, waaye tamit gaañ samay doomi a ñu nga xam ne ñoom laa àndaloon, ay samay partisans yoo xam ne nag dara rafetu ci. Te léegi nag du politique, politique nag idée la, waaye tamit teg ay projet ci table, su ko defee nit ñi ñëw waxtaan ak yow, ñuy échangeante li nga xam ne mooy xalaat, waaye tamit def ko ci xam-xam, waaye du violence wala tamit jël ay nit jëlee leen Dakar, wala tamit yor xaalis boo xam ne kenn xamul foo ko jëlee, da nga kaa sàcc ak fu mu jógee. Du su may wax, waxu njiital Pastef la. Su ko defee nga fay ay doomi aadama rek pour ñu yëngal. Nee na mbir mi du loolu, te nee na nag waa ji nga xam ne moo def lii du maag moom, man romb naa ko, moom mu ngi séntu li nga xam ne mooy nekk mairie Ziguinchor, te bu yeboo mu xam ne na toog du ko mus a gañe bu àlla ilaa yoomi diin bu soobee Yàlla. Te nag man du maag moom, man romb naa ko bu yàgg yàgg, ndax nag suñu mbëbët bokkul, suñu gis-gis bokkul. Njiital Pastef daal moom lu mu fàttewul dakaa yàq ki nga xam ne mooy Doudou Ka moomee nga xam ne moom la ñuy tuumal ne moom moo waral mbir mi nga xam ne moo am foofee ci Sikicoor ginnaaw Ousmane Sonko ba mu fa demee. Ousmane Sonko nag ñëwaat na ci li nga xam ne moo nekk yoonu Sénégal, rawatina li nga xam ne mooy takk der yi di police. Moom nag mu ngi xam ne rek rafetul benn yoon li nga xam ne moom la police taxawee foofee ci diwaanu Sikicoor ci li nga xam ne mooy coow li. Nee na laataa coow li am ñoom woo nañ leen, lépp fekkee na ko ci kanamam. Nee na gars yi dañoo ñëw ba ci li nga xam ne mooy daal ci côté marché bi, foofu lañ leen seen ñu gaare seen benn oto ànd ak ñaari nit, donte boobu coow li commencé na. Nee na daal gars yi dañoo seetaan, maanaam daal gars yi dañoo bàyyi ba lépp yëngatu si lañ soogu ñëw. Te nee na nag moom lan moo ko jaaxal mooy police Sénégal moom xanaa ñoom état Sénégal la ñuy liggéeyal wala sénégalais la ñuy liggéey. Ba tax na daal moom tamit mere na lool police Sénégal, te nee na nag dugg la te jot na nag ñu xam ne nag police lu muy def tegu ko fenn, dafa war a nekkal fii askan bi, waaye pas mu fi nekkal li nga xam ne mooy nguuru Sénégal wala Macky Sall. Moom daal Ousmane Sonko daal joxoñ na baaraan tuuma li nga xam ne mooy police Sénégal. Nee na daal seen liggéey bi ñuy liggéey daal rafetulu ko benn yoon. Sa wàllaa ba nag mu ngi masawu nag ñëpp ñi nga xam ne jot nañ ci gaañu, waaye nag nee na nag fu mu nii nag luy jot jot na. Nee na nag fu mu nii donte nag ñu ngi ñuy dóor, di ñu def lu nekk, di ñu saaga, di ñu wax lu bon, rawatina ci li nga xam ne mooy ci internet bi, ñun waa Pastef moom noonu la ko xamle, tout le temps ñuy arrière bañ rek coow. Fu mu ne nii nag jeex na, te bii moom mooy bu mujj bi, ku ñu okk dañ la xuri, moom noonu la ko xamee, parce que nee na nag am nañ moyens yi te xam nañ fan la ñuy jaar lépp nag bu yeboon nañ ko teg carte sur table, parce que nag lii dafa jot, ndax ñii bu ñu leen seetaanee dañ romb di faat ay bakkan, faat ay bakkan, tax du gulet ñuy faat ay bakkan. Te nee na déew li nga xam ne moo jot a xew Sikicoor, ñun bu ñu bàyyi woon noonu rek mu amaana mun naa am ay faat bakkan dinañ si am, waaye dañoo am ab sécurité yu xarañ ñoo xam ne tamit xam nañ fan la ñuy teg seen tànk, ñoom ñoo canaliser li nga xam ne mooy coow li ba li nga xam ne mooy ay faat bakkan amu ci. Waaye nee na am na.
Foo xam ne buñ ci tolloon rek dinañ dégg ne ay doomi aadama dee nañ foofu ci diwaanu Ziguinchor. Moom daal noonu la jot a xam ne ci li nga xam ne mooy point de presse am boobu nga xam ne jot na ko def foofu ci diwaanu Ziguinchor. Li ci gën a fës daal, xam ne daal ne jot na nag li nga xam ne mooy nguuru Sénégal ñu bàyyi seen mbir yi ñu def ni te dem ci li nga xam ne moo nekk ci langue politique bi, joxe ay idée, waxtaan ak nit ñi, xool lan lañ mën a def pour Sénégal change. Te nag nee na nag ku nga xam ne nag tamit day def loo xam ne tey jii yàgg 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 dinañ ko jàpp, jarul dóor, jarul xuloo, jarul saaga. Nee na koo xam ne sàcc bu dul rëcc jarul di yàq say nelaw. Moom daal noonu la ko xam ne. Nee na muy fii wala di fële, force gars yi dinañ fay li nga xam ne jot nañ ko def, muy bori bon yi nga xam ne jot nañ ko def ci côté yëpp, maanaam violence ak wàllum sàcc. Ousmane Sonko nag nee na nag fu mu nii nag Sénégal nag boo waxee rek ñu jël xeer dóor la wala ñu jël loo xam ne teg ko sa kaw, bu dee yow daal ab opposant nga. Ba tax na sax mu ngi xam ne rek sa beneen wàlla ba ñi nga xam ne nag ñoo farel Pastef, nekk ay kilifa si réew mi, nekk ñoo xam ne ay fonctionnaire lañ, nekk ñoo xam ne ràññee lañ bu baax a baax, seen loxo set, saa su nekk ñu ngi génn ci télé yi di wax, di wax seen xalaat, di wax seen idée, indi ko ci réew mi, waaye tamit contre ki nga xam ne mooy le président de la République di Macky Sall, te ñoom mënul lañ leen dara parce que fonctionnaire yooyu noonu seen loxo dafa set. Waaye képp ku bokk ci nguur bi bugg a critiquer Macky Sall, soo koy def ñu lay dàq wala ñu génnee benn dossier yóbbu la ndungu siin, parce que ñoom ñenn si ñoom ñu bëree bëri bëri dañoo dëng te ay sàcc lañ. Ba tax na daal Ousmane Sonko daal nee na fu mu ne nii daal nañu seetaan rek xam fu mu njaw di mujjee xambin. Ca beneen wàllaa ba nag muy wax ne li nga xam ne moo jot a xew foofa ci Ziguinchor, bu doon Ablaye Baldé la du ko def, bu doon Robert Sagna la du ko def, waaye lépp rek ci ki nga xam ne mooy Doudou Ka la. Ba depuis ba mu duggee ci li nga xam ne mooy langue politique bi rek, seetlu nañu violence day bëri foofu noonu, te lépp waru ko lu rek bëgg fës, bëgg loo xam ne nit ñi dañ ko ci ràññee. Bu yeboo nag mu toog da xam ne du maag moom. Ci beneen wàllaa ba nag muy xam ne rek nag njiitu réew bi sax moom noonu la fi meloon, ndax nag marche bi ñu jógee ci coow li amoon, gis ngeen pëndal yi nga xam ne pëndaloon na ko fi moom moomee di Macky Sall, te mujjul fenn, ndax booba tey leeralu ñu ñi nga xam ne ñoo fi dee di doomi aadama yi. Te nag man Ousmane Sonko du ma seetaan benn yoon mbir moomu, jàppale ne dinañ ko leeral jàmm bu soobee Yàlla, te xam ne mbir mi Sénégal du continuer nii, ndax nag ku dem dina am ku ñëw toog. Ousmane Sonko daal moom jot na résumé wax lu bëree bëri ci li nga xam ne jot na xew, waaye tamit génnee cri de cœur fu mu ne nii nag nee na bu yeboo ñu xam ne ku ma màtt dinaa la gajj, ku ma xuri dinaa la cos, ndax nag fu mu ne nii foofu lañ toll, te nag ñi ku leen bàyyi rek dinañ rey samay nit, te du ma ko seetaan benn yoon. Ousmane Sonko nag fu mu ne nii nag moom dawatul saala yaay ndeer, ndax nag coow la moo tax foofu ci Ziguinchor, te ne nag nee na lii nag dafa ëpp. Mbokk yi daal li leen fi indi loolu gën a fës ci li nga xam ne moo nekk conférence de presse Ousmane Sonko boobu noonu. Di ñaan Yàlla nag jàmm ci réew mi, ndax Sénégal fu mu ne nii moom politique bi su jugee rek campagne commencé, mbiri commencé rek coow li bëri, te boo deful nànk nag ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ñoo siy gën a ñàkk seen bakkan, te bu yeboo nag nañ ci jël seen matuwaay bu baax a baax a baax, ndax politiciens yi ma gis nii jëruñ kaasal, jëruñ xeexal, ndax ñoom ñëpp a yem mburu foof ko fëriñ. Kenn ku nekk daal na nga dem uti sa carte li nga xam ne moo nekk carte électeur, su ko defee nga xaar ba bésu vote yi nga dem votel ku la saf, mbir mi jeex. Jërë ngeen jëf.
Li xew démb, c'est venu d'un acteur politique mineur. Yàgg na, yàgg na. Xam nga li tubaab di wax complexe d'infériorité. Yàgg na di wax ci Ousmane Sonko, di yónni ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko, di bindulu ci Ousmane Sonko. Bu binduloo sax ba joxe site yi ba pare, day fay ne leen désactiver commentaire yi. Loolu yàgg na koo def. C'est un acteur politique mineur boo xam ne propre bureau de vote am, élection yi passé, duma nañ ko fa ba ngoon si da doon jooy. Kooku man duma moroomam, baayam ci politique mooy sama nawle. Baayam ci politique ñu koy wax Macky Sall, man mooy sama vis-à-vis. Donc bu dee dafa foog ni yi muy def nii dina yokk valeur am ci Macky Sall, comme Macky yooyu la bëgg, ba tax lu mu mënul am ci politique ci terrain bi mu am ko feneen, wala bu foogee ni Ousmane Sonko mooy doon échelle am pour mu monter, day nax boppam. Man duma moroomam ci politique. Je ne le dis pas avec arrogance, mais li terrain bi wone laay wax. Bokkuñu ay ambition. Defe naa li gën a rëy ci rêve am mooy d'être maire de Ziguinchor, qu'il ne sera jamais, bu soobee Yàlla. Kon yii ñuy def nii, la Casamance n'en a pas besoin. Te lu mel nii doo mus a gis mu jóge ci l'honorable député maire Ablaye Baldé, gëwuma ko. Doo mus a gis mu jóge ci tonton Robert Sagna, gëwuma ko. Les dernières années, toutes les scènes de violence politique mi ngi jóge ci benn wala ñaari acteur politique, te moom ca la bokk.
Maa ngi fàttaliku 2017, élection législative yi. J'étais à l'hôpital parce que Djibi Gueye Ndiaye ma àndaloon, bi muy ñibbi def accident tooboor, loxo bi damm, ñu delloo si ko. Ba ñu demee songu le meeting de Baldé à Adéane, li fa amoon ci blessé, bi ñuy ñëw di hôpital di andi blessé, c'était devant moi. Politique du dem dajale xaalis boo xam ne l'origine est douteuse, dem recruter ay nervi, jële leen Dakar, andi leen fii, foog ni loolu mun na la may baat ci politique. Légitimité bu la ko Yàlla mayul, da ngay xam ni lii la Yàlla def, parce que Yàlla rek mooy may. Mais nekk fii saaga nit ñi, attaquer nit ñi, bindulu, loolu du politique. La bataille de Ziguinchor se fera sur des idées, sur des programmes, sur des projets, mais pas de cette manière-là. Donc ñaareel bi mooy Sénégal ci boppam, li mu jot a dund, jàpp naa ni le Sénégal a payé un très lourd tribut ci ay comportement yu mel nii indépendance ba tey. Te bi ci mujjee mooy li fi xew au mois de mars, nga xam ne 14 bakkan rot na ci. Ba tey ji ñuy wax nii, Macky Sall pëndal bi mu da pëndal naan ay commission d'enquête ak nangam nangam, bëgg a suul dossier bi, te du mus a suulu, parce que tôt ou tard les responsabilités seront situées, te ñi rey dinañ dem kaso. Un lourd tribut ci li xew rek ci mois de mars bi. Kon yii soxlaatuñu ko ci politique. Politique, ku wóolu sa bopp, wóolu sa xam-xam, am say idée, am say projet ak ay programme, ñëwal gaaral ko askan wi. Ñu bàyyi nag le peuple souverainement mu seet ki ko doy, mu ne kii laa tànn. Fii nag peuple bi tànn na ba noppi bu yàgg. Donc la fii débat moo fi amut. May wax ni Pastef nag, bi mu juddoo ba léegi, Pastef mooy gone goo xam ne dafa judd rek dox, may ñu ko fu mu jàngee toog, may ñu ko fu mu jàngee dox. Dafa judd rek ñu ne tey ñu faagaagal ko. Lu ne jaar na fi, dàq nañ nit ñi seen liggéey, attaqué nañ ñu, ñu ngi ñuy saaga, ñu ngi ñuy lu ne daj nañ ko fi. Su ma doon wax rek la longue liste, ma fàttali ni le 6 octobre 2018 dañoo pare meeting, ci la ñu assassiné Mariama Sagna. Ba tey jii